Basket ak jongante bu doxoon diggante gaynde yi ak waa France. Mu mel ni kon match de préparation booba, gaynde yi bi yoon ñoom ñoo ca jël ndam li, 81-57 la boobu match mujjee ca stadium Marius Ndiaye la woon. Cheikh Sadibou Diarra, Babacar Camara lañ fa yebaloon.
Équipe de France bu espoir yi, quart-temps bu njëkk bi rek lañ leen gis, ñu mujjee ko sax jël 22 points ci 16. Ci ñaareelu quart-temps bi nag, gaynde yi yeewu ba mujjee leen rawee 4 poñ ca mi-temps bi, 38-34. Mel ni doomu France yi seen xel mu ngi feneen.
Boo gisee ñu ngi doog a génn ci championnat d'Europe bi ak wàccaayu ñaari ñaari weer, loolu tax xale yi fi mu ne ni ñoom dem vacances rek la ñuy gis. Waaye tamit gaynde yi ñoom dañoo war a xam ne ñoom ñoo ñu mën fuuf. Jéem nañu téye nag 10 ba 15 minutes, wante fa la ñu mënoon yem.
Ñaareelu mi-temps bi moom, gaynde yi rek la ñuy gis, dañuy tegle poñ yi, bàyyi fa doomu France yi ci njeexitalu ñetteelu quart-temps bi, 59-48, ba supporters yi bëgg ci loolu. Ñeenteelu quart-temps bi noonu lay demee tamit ak panier yu rafet. Gaynde yi yéex a tàng, waaye jël ndam li 81-57.
Bii mooy suñu match bu njëkk ci préparation bi, xamante wuñu woon bu baax, moo tax bu ñu amee ndam day doon loo xamante ni lu baax la lool. Test bu baax la tamit. Xaw nañu yéex ci match bi ndax amoon na enjeu te dañoo bëggoon tamit lépp dox. Bi ñu duggee ci match bi nag yomboon na ndax waa France ñoom dañoo sonnoon, huit rek la ñu woon, wante mën nañu wax ni équipe bu baax la ñu yoroon.
Coach adjoint bi moom gis ne gaynde yi pareeguñu.
Match bu nekk, même nga gagné ko, nga perdre ko yëpp, di nga ci am satisfaction tamit, mais di nga ci am tamit ay yenn erreur, yenn côté yi nga xam ne foog nga liggéey laaj ko. Jàngat boobu lañ ci am daal, mais focaliser wu ñoon ci victoire bi quand même, mais lu ñu ci bëggoon am, xool suñu niveau équipe bi, xool ajustement yi ñu ci nar a ut indi daal, loolu moo ci amoon solo.
Équipe de France bu espoir yi ak gaynde yi dinañ dajawaat aljuma, muy fu ñuy mënee sukkandiku ba xoolaat ñëpp.
Gannaaw basket bi, football bi ak juróom-benni candidat yu déposé seeni dossier fa ñu bëgg a toog présidence fédération sénégalaise bu football. Dépôt candidature yi nag jeex na ci àllarba ji bi minuit jotee. Yan candidat la ñu ca jàpp? Maître Augustin Senghor mi fi nekkoon, moom moo doonoon président bi, waaye it ku ñu naan Omar Ndiaye, Ousseynou Faye, Madi Touré ak Abdoulaye Diallo, ñooñu kon ñoom ñoo ko bëgg a wuutu maître Augustin Senghor. Élection booba 24 ci weeru ko août la ñu ko jàpp. Ba tey ci wàllu football ak 21e journée, retard bu ñu doon joué ci stade Demba Diop la ñu ko doon joué nag, Casa Sports mujj caa daan US Gorée 1 bal ci 0. Ci pàttaliku, jongante boobu mës nañu ko joué 18 ci weeru juin wële, waaye match bi bi ñu àggee ci 80 minutes ca la coupé, courant coupé woon, mu doonoon coupure bu yàgg daal ba mujjoon koo yàq. Booba Gorée moo daanoon 1 bal ci 0 Casa Sports. Leneen ci wàllu football ba tey ji ak dirigeant yuy wax ci noo xamante ni war nañu ko mën a doxalee daal ba gën a am équipe bu xarañ, waaye it gone yi dem di fi bàyyi équipe bi. La ñu gis mooy xale yi dañu leen di war a tàggat ba ñu doonee ndaw. Loola bu ñu ko defee dana doon saafara ci jafe-jafe yoo xam ni footballu Sénégal mi ngi koy dund léegi. Cheikh Tidiane Dione ak Abdoulaye Ndoye ñoo ci def gëstu.
Gaynde Sénégal mujj nërmeelu gannaaw ba ñuy laale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Mauritanie. Lu ni mel nag bokkoon ci jongante retour yi amoon foofee ca Mauritanie. Défaite bu ni mel, njàngat yu bari lañ ci génnee.
Première raison bi mooy ni ñu préparé match bi baaxul. Sénégal benn weer xam nga ñaari weer lañ préparé match bi, alors que Mauritanie ñoom at a ngi ni at lëm ñu ngi préparé match bi contre Sénégal. Loolu benn la. Ñaareel bi, dañoo xeeboon Mauritanie.
Boo formé wul da ngay am betteel, da ngay am betteel, waaye boo formé say joueurs day leer ne yu ndaw yi du la kii nii. Lan ngay wax, peut-être di nga dem ay demi-finale kii nii Coupe d'Afrique, peut-être ñu dóor la. Waaye ñun fi ñu war a liggéeyaat, fi ma jàpp ne foofu la ñu maanaam gàkkee, mooy ci suñu formation.
Ñenn ci suñuy naataango ñoom daal di ñaawlu tànneef bi nga xam ne kii di sélectionneur bi jot na koo def.
Coach dafa war a am ay raccourcis. Raccourcis yi mooy lan? Mooy yow xam nga ne préparation bi matul, amoo temps, mais bul dem di jëli benn fii, benn fii, benn fële, benn fële, déedéet. Jëlal ñi nga xam ne dina tax permettre nga am nga gaawantu, mooy nga am ossature boo xam ne c'est formé soit du Casa, soit du Jaraaf, soit de Jàmbaar.
Moom Demba, dama yaakaar ne ba muy jël joueur yi, yaakaaroon na joueur yooyu ñoo mën a lijjanti match am, mais fu mu nekk nii loolu mënatuñ ci dara parce que ñi ñu waroon jël, jël nañ leen, dem nañ football yi, dóor nañ ñu.
Je pense que bu ñu jëloon ñi nga fi lim yëpp ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu leen jëloon, yaakaar moom mu changer dara.
Suñ sukkandikoo ci ñenn ci suñuy naataangoo ci lu ni mel, saafara mënu see ñàkk gannaaw ba nga xamante ne football Sénégal dafa tagga témbe.
Football Sénégal, li war a def vitrine football Sénégal mooy ñu ne diw de équipe Sénégal bii moo ko formé, wala diw de académie bii lañ ko formé, diw de académie bii. Waaye bu ñu toogee naan dañuy xaar ba ñële liggéey seen liggéey, ñu dem di dàqanteeg ñoom comme ni ñuy def instant bi ak ay ñoom Mbaye Niang, Henri Saivet, ñu naan la tey waa damay xool tey damay xool tey mun na am ma ñëw, mun na am du ma ñëw.
Solution bi mooy dellu liggéey, gën a am humble, nangu ne fu ñu toll ni Sénégal nekkatul dëkk football bu mag, dañu war a dellu si waat, wane suñu bopp, liggéey. Te ñun journalistes yi am nañ ci wàll, parce que ñun ñi dañoo tàmm benn joueur wala ñaar bu fël ci championnat bi, dugal benn ñaar ñetti but rek, ñu ne El Hadj Diouf bu bees baa ngi ni, Fadiga bu bees baa ngi, Henri Camara bu bees baa ngi ni.
Ñetteeli édition CHAN ñu koy amal fële ci Afrique du Sud, ñi nga xam ne nag moom mooy équipe bu Sénégal du ko fekkee. Ñenn sax ci observateur yi di gis ne loolu daal lu jéggi dayoo la.